Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Vente en gros ak demi gros. Lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Khalil Pam Ndoye, Khalil Pam Ndoye noonu, Pam Ndoye ndeysaan, Talfa gis nga wet ko. Khalil Pam Ndoye noonu, gis nga ko. Khalil Pam Ndoye Kaw Gourdin, Kaw Gourdin, Pam Ndoye ka.
Du man ak ñoom, nañ ma jox samay morom ma bëre. Samay morom nañ ñëw.
Bu ñu yeggee ma wàccee ko. Buñ ci yeggee ma wàccee ko. Caatu Waalo, Caatu Waalo, Caatu Waalo, kokoy Caatu Waalo, Caatu Waalo Kaw Gourdin, Caatu Waalo Kaw Gourdin, Caatu
Kam laa soxla, ponkal yi laa soxla, kii du dara.
Ponkal la ngi nii, Maa la mën, maa la mën, maa la mën, maa la mën, maa la mën.
dara.
Fils de Max, Fils de Max ak noonu. Eh det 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 det. Eh, Fils de Max, kooku mooy Fils de Max. Ile Mbengue Mbor. Eh, lambu jaxasoo na, ay lambu jaxasoo na, ay lambu jaxasoo na, ay lambu jaxasoo na, ay lambu jaxasoo na, lambu jaxasoo na. Man dama bëgg lii, dama bëgg seytaane, seytaane, dama bëgg seytaane. Dama bëgg seytaane, seytaane. Oho. Kaay dem tak. Waaw. Jëlal ma lii. Taxawal, taxawal. Khalil Talfa ngi noonu, gis nga ko. Nga Talfa ngi noonu, Khalil, gis nga ko.
Waaw, jeex na.
Ndeysaan, dafa ndànk.
Avance bi bu ñëwee ma jël ko.
Xaaral ma ñëw.
Man maay jël avance bu ñëwee, man maa koy jël.
Talfa.
Sant Yàlla rek. Sant Yàlla rek. Man mbër laa quoi. Man mbir rifum. Du ma bërekat de, mbër laa, mbër. Mbër kaamil. Waaw.
Mais la ma waral mu dugg nga mel ni ku gis
Gisuma ko sax, gisuma ko sax, doxaale wu ma ko sax. Bàyyiwuma leen xel. Roi laa opté. Maa leen gën a teng, gën leen dof, gën leen feebar, te ku ma dugal fii da nga xam dof bi nga ko seqal.
Mais la moo waral nga bëri biir?
Téeméer bi seul. Loolu yàlla la. Du man de, yàlla la. Nit ñee ma bëgg parce que li ma leen wan mooy respect ak Baye Fall taalibe. Ñëpp samay morom lan. Billaay wallaay. Aw ma seen fay.
Foo toll?
Dama ne leen révélation bi man maay lamb. Man maay lamb. Waaw. Man maay bandi parcelle, ku fa dugg ma géem la géem sa ginnaaw. Man maay bandi parcelle. Waaye déggoo lu ma la wax. Bàyyi ma mbër xel laa la wax. Xanaa déggoo lu ma la wax. Man mbër laa de. Dama ne man mbër laa. Man mbër laa de. Na promoteur yi ñëw. Na promoteur yi ñëw. Sëñ Fall bàyyiwuma kenn. Waaw, xamul sax lu xew.
Ci jël buñ ci yeggee mu door la naat daan la ba pare dàq la. Maa leen mën, maa la ëpp doole. Ku ma ci ëpp volume maa la ëpp doole. Ku ma ci ëpp volume maa la ëpp doole. Te buñ ci yeggee ñu xam ne lépp man la.
Dama ne jarul sóoraale. Fii ñëpp di ko
Yow maa la mën. Fekk du ma sa morom. Yow du ma sa morom, paa nga. Du ma moromam. Kii du ma moromam. Kii sama poulet moo ko daan. Muy was jàmbaar, du ma moromam. Kii du ma ko laal, kii paa la. Man dama
Ñëw ñëpp daw tëgg.
Waaw, parce que samay morom ñooy bëre. Te man làmb dañ maa yaakaar. Man bu ma génnee Dalifort day génni. Aduna génni. Yaa may dégg? Man damaa def 17 combats, 3 défaites laa am. Samay morom kenn defu ko ci, wallahi azim. Parce que maay seen papa. Parce que maay seen papa, loolu la yàlla dogal.
Si nan, si nan?
Ci lépp, ci bëre, ci xeex, ci lépp, ci mbooloo. Ku ñu yaakaar buñ ko andee fii ma daan ko, wallahi azim.
Waa Dalifort dafa mel ni dañoo xam sarax waa Guédiawaye.
Du sarax de, dama leen mën dàq leen bëre ñoom ñëpp.
Damaa dégg ne ko sama poulain moo la daan.
Waaw. Maguette Seck sama poulet moo ko daan, was jàmbaar moo ko daan. Du ma moom.
Yàggal la.
Ñu fi ne Pam Ndoy mu ngi fii di balballu.
Pam Ndoye mi Dalifort lan la?
Na ñëw ma daan ko. Affaire nekkatul wax bu sedd wala wax bu nooy. Ku ci nekk dama lay wax li ci ne, da ngay ñëw ma daan la. Néew ma fi pour bëre ak yow, da ngay ñëw ma daan la. Dégg nga wala biir géew bi, arène nationale bi, dama koo xam. Ku ma cëpp volume maa la bu doole.
Talfa lan la? Sa diggante Talfa lan la?
Talfa du maag moom, mook samay rakk la.
E dala mag moom la.
Talfa mook samay rakk la. Idi xale la, dama nekk xale. Waa Dalifort yaakaar ma. Ma nekk ak samay rakk.
Koo xam ne mënul jël bopp.
Dama nekk ak samay rakk. Déggoo lu ma la, ku ma cëpp volume maa la ëpp doole. Te bu ñu wéetee fii ma dóor la dàq la.
Mais ouverture saison bi tey dafa mel ni da ngaa tàng tey de.
Du dara. Parce que dama am ñoo xamante ne dama leen soxla, dañoo nekk ci làmb ji. Te dañuy balballu rek di wax rek. Te maa leen man, maa leen ëpp doole. Wallahi azim, Pam Ndoy du ma moromam.
Kon nga nekk ne Pam Ndoye doo moromam.
Bu ma jëlee fii dinaa ko dóor tëbal ko. Te dañoo bokk yoon, dama koy dóor aller retour. Dama koy dóor ci yoon bi dóoraat ko fii.
Dóor aller retour.
Aller retour laa la wax.
Mais kaw day tàng nga de.
Bulldozer du ma.
Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da.